Ñu ñëw ci nettali 61 bi. Am na ko masa ànd ak Sëriñ Mbay Jaxate ñëw ci Sëriñ Tuuba xaadalawoo law Maxtaar lawoo. Ba mu nuyoo ba noppi xamal ko ni ci fere yi laa bokk, waaye bi may jébbalu dalaa fekk ci tukki bi, ma jébbalu woon ci maam Ceerno doon xaar. Bi mu waxee loolu Sëriñ Mbay Jaxate ni ko jébbaluwaatal, sëriñ bi ni ko du ko jar. Sëñ Mbay waxaat ko ko, mu yeesluwaat. Sëriñ bi ni ko war ngaa sant Baabakar Jaxate, ndax lu dul agsi fii, agsi fii ko gën. Kooko ni ko sama ñaari way jur itam dañoo jiitu woon te bëggal naa leen aljana, te xawma lenn lu ñu liggéey lu leen ko mën a may. Xanaa xam naa ni bi nga nekkee ci tukki bi am na at moo xam ni li njaboot gi doon dunde ñu daa ko yóbbul maam Ceerno, sàq mañu ko daa dajale ñoo ko liggéey yoon bàyyi ko fi. Sëriñ bi xaadaloo la Maxtaar loo jox ko limub ay rakka ak lu mu cay war a jàng, ni ko boo noppee fas ko ci. Muy bëgg a jóg, Sëriñ Mbay ni ko nee ko maa lànk, mu ni ko maa lànk. Sëriñ bi ni ko kon baax na, def nañu la gën a gaaw, am nañu ko. Ci biir nettali bi ci lañuy gën a xam ni sëriñ bi bëggut di def lenn loo xam ni day waral xel di jaxasoo. Ba tey Sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu taala anhu xam na lu bari ci sëriñ bi, loolu dañu ko jànge ci biir nettali bi. Ba tey inamal ahmaalu binniyaati, fi mu ne léeg-léeg nga dégg waxiin wu xaw a gàtt te jublu ga mooy tax mu doon la gën a rafet. Sëriñ bi nag day xam jubluwaay wala alam.